Salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi ñu baaxoo di seetaan fii ci studio Senewcom TV, ba tey seen émission info santé, ñu daal di ci ñëwaat rek, daal di dalal lekk nga xam ne mooy Ndoye borom jinne yi. Bu ñu nee Ndoye rek, xel yépp dem ci jinne yi. Kon Ndoye ba tey rek miin ngeen ko bu baax ci plateau bi. Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatu, Ndoye.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Soxna Aïcha, ñu ngi lay ziar, di ziar mbokku internet yi, di ñaan Yàlla def jàmm ci réew mi, di wax ni it bismillahi wa billahi wa min Allahi wa ila Allahi wa fillahi wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Amin yaa rabbi. Ndoye, yal na Sénégal am jàmm, waaye yal na àdduna bi am jàmm, mbas mi jóge fi rek, jàmm daal di ñëwaat. Ndoye nag, ñu daal di ñëw rek tey, daal di yaatal bu baax a baax ci loo xam ne lu jar a yaatal la, ndax doonu lu ñuy faral di waxtaanee, muy li nga xam ne rek mooy tul. Waaye nee naa mooy takk tel. Mag ñi xam nañ ko bu baax, mag ñi nga xam ne rek ñooy liggéey yooyu xam nañ ko. Du loo xam ne lu jafe la, lu raar la, lu jafe gis la. Li nii ne rek am na loo xam ne am na nu njëgam, waaye am na loo xam ne kenn amul njëgam. Nee naa Ndoye, ñaan gu nangu rek nit amul njëgam. Donc da ci am xam-xam yoo xam ne bu ko nit ki mënee te xam ko te muy lu wér rek, mënoo am njëgam. Mooy tax parfois ñu naan loo weexal baax na, parce que du am prix, weexal lay doon, weexal kese lay doon. Ndoye nag, tey dañuy ñëw ci li nga xam ne rek mooy tul. Bu nu nee tul, muy lu doy waar, ndax xam nañ ko bu baax ci suñu mbokk yi nga xam ne mooy pël yi ci àll bi. Nekk na loo xam ne ñoom dañ koy faral di def. Jigéen ñi nag dinañ ñëw aussi, ndax jigéen dina am li nga xam ne dina takk tul wala dinañ ko defal tul ci yaramam, ak lan moo tax duñ ko defal tul ci yaramam wala mën na ko am. Ndoye, daañu yaatal aussi ñëw ci beneen pàcc, lan moo tax tul jóg. Daañu ci yaatal bu baax a baax. Waaye balaa ñuy dem foofu, Ndoye, dañuy wax rek tul, lan mooy turu tul?
Waa soxna Aïcha, ñu ngi lay jaajëfal, di wax ni tul moom gàllaaj la gu yàgg ci réew mi, te it suñu maam yi daan ko def. Nga ko daan gis, suñu maam yi buñ daan, ñu ci bari buñ daan dem xare yu demee noonu, xam nga wàllu ceddoog yooyu moo fi jiitu woon te moo fi nekkoon. Moo tax bu njëkk gàllaaj boo ko amul woon rek day jafe pour nga mucc, boo amul woon surtout wàllu tul ak yu demee noonu. Mu doon gàllaaj goo xamante ni maanaam façon yi ñu koy defee wuute na. Wuute na te it yaakaar naa suñ jamono bii sax la ëppee njariñ. Waaye nag day dépendre tamit ci ki la koy defal ak ni mu koy defee, ndax buñ demee ba ci biir dinaa la woon yenn xeetu tul yi am, ak tamit gën a dëgërante gi, ak tamit gàllankoor yi muy faral di am. Waaw.
Ndoye, tul ana ñan ngeen koy faral di liggéeyal?
Waa bari na li ci jiitu, li ci ëpp mooy homme de tenue yi nga xamante ni dañuy faral di liggéey ci côté mel noonu, wàllu sécurité ak homme de tenue yeeg yooyu bu ñuy dem mission gi demee noonu, ndax tul dafa bari façon. Tey am na ci xeetu tul boo xamante ni tey buñ la ko defaloon mu doon tulu fetal. Waaye nag dafa wuteeg tul yi, ndax dafa jafe, dafa jafee defar, ndax yow mi koy defal day am foo koy def juróom-ñaari fan. Foofu nga koy def, bu juróom-ñaari fan yi matee nga dem génnee ji ko. Nga génnee ji ko. Léegi fii ak néew bi tëdd ci bàmmeelam bu jugul, nit mun laa dóor bal mu dal.
Dal la.
Bal boobu du kii, maanaam bal bu ñu la dóor day mel ni néew rek.
Léegi Ndoye, ki nga xam ne moom ngeen di defaral tul bi, ngeen waxtaan ba juboo, ana ndax boo ko koy jox, ndax dina am essayage boo xam ne di nga ko def ba mu xam ne lii kat lu wér la?
Waa xam nga nag tul moom daanaka li ci gën mooy nga essayé ko. Bu dee tulu fetal nga essayé ko, moo xam yaa koy, yaa xam da nga koy tàkk essayé ko ci sa bopp, wala da nga koy essayé ci ginaar, ndax maanaam nit ñi yemuñ. Gis nga baatin dafa doy waar. Maanaam tey jii nii nit ki lay ñaanal, tabixa yi sax maanaam bu bokkul wala bu àndul, mën na yàq ci wàllu ñaan bi lu bari. Moo tax tul bi ki nga koy defal foog nga xool bu pare ba xam kii war nga koo mën a defal, ak tamit boo ko defalee maanaam ndax du doon ko am si da ciy gàllankoor nit ñi, ndax tamit tul jox ko ñëpp wóorul, parce que mën nga ko jox ab saay-saay mu dem di sàcc, di utiliser tul boobu, ñu koy door ay bal du dugg, surtout tul fetal. Léegi ñu koy door ay bal dugg. Léegi kooku fu mu defee ñaawteef rek, yow sëriñ ba da nga ciy am benn part. Beneen bi ci des aussi, di nga xool ba xam kii ndax bu ma ko defalee tul bi war na ko mën a jàpp ak yooyu yëpp. Loolu tamit lu ciy baax lay doon. Waaye nag xëy na sëriñ si ñoom ñooy dem ba yenn saa yi wóolu li ñu yor, ba xëy na boo dikkee duñ xool sax ndax kii war nañ koo mën a defal lii déet. Yooyu yëpp day am, waaye tul moom ki nga koy defal xool ko ba wàññiwul dara.
Maanaam daal du ngeen ko defal kàccoor bu ngeen ko xamee.
Waaw kay, mi ngoog.
Du alalu kàccoor. Voilà Ndoye, mu nekkoon lu am solo. Léegi bu nu nee tul, Ndoye, mu nekk lu doy waar, yàqante gi bare lool ci jamono bi, ndax jàpp nga ne tul ñëpp ko war a am?
Waa xëy na nag Du ma ne ñëpp ko war a am, ndax tul dafa doon lu doy waar, mais bépp góor buy génn war nga koo mën a yor. Ndax nit ki tey bu la jéemalee ba sonn, munoon la li muy def rek mooy jéem laa dóor fetal wala mu jéem laa dóor jaasi. Li ciy jafe-jafe bi rek mooy tul bari na ci jigéen yoo xam si jigéen waru koo takk, ndax am na ci tul yoo xam si jigéen bu ko takkee tey jii ne du am doom.
Waaw.
Day am na ci yoo xam si tey jii ne da ci am gàllaaj yoo xam si tey bu ko jigéen gisoon sax noppee na am doom. Yooyu yëpp day faral di am. Loolu nag day dépendre ci niñ ko defee. Niñ ko defee tey am na ci gàllaaj goo xam si tey jii ni bu ko gisee jigéen gisee, fii ak néew amul doom, jigéen jooju du am doom. Xam nga néew du am doom.
Déedéet.
Jeex na mu ngoog. Ñu am ci yeneen yoo xam si ni tamit niñ koy liggéeyee, ndax am na ci tul yoo xam si ni day um. Parce que tul bi la gën a dëggu, bi gën a foor bokk, mooy tul bi um. Ndax bari na, moo tax bari na sëriñ booy gis maanaam xam nga tey jii nii day mel ni tey man may um weñ gu ñuul rek.
Um bi mooy lan? Nu may déggee um?
Noonu lay demee, ndax liñ koy defee da ngay dégg ñuy wax jat bi di jat naan um naa weñ gu ñuul, di jat di tifli ci fas gi naan um naa weñ gu ñuul.
Waaw.
Bu dee ci wàllu surtout ñun biñ ci yor, surtout bi ñuy bind xaatim bi boobu moom moo dàq um, da nga koy takk, maanaam bis yi nga koy njëkk a takk moom boo moytul moom dina jafe lool, maanaam xaalis ñëw ci yow. Mais nag ay xeetu tulam la. Bu dee bi ñuy def ci jaaro bi xëy na boobu moo tane, moom moo gën a mën a, moom moo gën a moyen lu muy um bokk. Waaye bare na tul yi la gën a yi gën a baax bokk day um, parce que ni muy umee weñ gu ñuul gi ba du la dagg, noonu la lay jàppale yow tamit di la um. Dafa am ci xeetu tul yu kii, ndax tul dafa bari façon. Am na bu ñuy defar ci lu ñuy wax cox, buñ ki ciy defar. Am ci beneen boo xam si ne dañ koy defar ci laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum. Am ci beneen boo xam si ne dañ koy defar ci wala qad adalla minkum jibilan kathiran. Am ñoo xam si ne sax niñ koy bindee k k k di dem. Am si ne tey bu ñu la doon dóor bal tamit du kii. Am na ci ñu wax ni sax bu ñu la doon tiimale sax di la dóor bal, aaya boobu nga koy jàng fii ak yaa ngi koy jàng, am noo koy jàngee ci sa baaram bi, am noo def fa baaram bi, fii ak yaa ngi ko def noonu bal bi du tàkk.
Macha Allah.
Am ci yeneen yoo xamante ni tamit dañ koy liggéey ci wàllu ruuxaan. Am ci yoo xam si ne ci fatiha lañ koy liggéey, waaye fatiha bi tamit du fatiha bu normal. Maa ngi jégul sax ci tur tudd gi ma ko tudd, ndax alxuraan moom kenn waru koo bindee yenn façon yi. Mu doon yu bari. Am ci yoo xam si ne tamit dañ koy liggéey ci wàllu jinne, doon tulu jinne. Am ci yoo xam si ne dañ koy liggéey ci, am na lu ñuy jël ci jasit, lu ñuy soxla ci jasit moom lañ koy boole. Waaye xeetu tul yi moom bari na, bari na, waaye lu ci bari bokk day um.
Ndax am na tur bu ñuy naan?
Waa am na, waaye man nag duma ko conseillé kenn, ndax doomu aadama moom doo xam fu la feebar di dalee, te loolu aussi mën na la rey, mën na la rey.
Ndax piqûre du la dugg, dara dootu la dugg bu la ko defaralee?
Piqûre du la dugg. Te it est-ce que xam nga ni soxna Aïcha bari na ci tul yoo xam si ni maanaam tey jii ni daf ci am tul boo xam si ni nit ki lay jàpp, am boo xam si ni ki lay dóor lay jàpp. Am na ci yoo xam si ni tey bu la nit fii ak nit téemale wala paak du jàpp, am tey sa noon bi lay jàpp. Day dépendre ci niñ ko defee rek, ndax di li ngay tari da nga koy jat. Comme tey jii nii nga koy kii kun fayakun bismillahi ajibu, turu rawxaan bi lay bañ a tudd, ndax boo ko tuddee nit tamit kii ko ajibu yaa nangam nangam yaa fili raxm jaaji nangam nga tudd ko. Léegi boo paree da nga naan jàppal ma weñ ku ñuul wala jàppal ma ki yor weñ gu ñuul wala nangam nangam. Léegi nag bu demee bay dóor rek, maanaam rawxaan boobu ànd ak tul yi moom mooy jàpp loxoom. Mooy waral ngay gis nit xàcc bay bëgg a dóor nit mel ni sentiratul dara wala yu demee noonu, yooyu yëpp day am.
Macha Allah.
Waaye nag man bi ma ci gënal mooy ci wàllu tul mooy bi nga xamante ni nit ki bu lay dóor tey jii nii, maanaam loxo bi du egsi, wala tey jii nii balaa mu lay dóor moom ci jëm boppam sax fa lay daanoo xëm.
Macha Allah.
Aïcha, est-ce que xam nga ne am na xeetu tul yoo xam si boo ko takkoon tey bu la nit dóoree du fanaan? Wallahi alazim am na. Te boo gisee mag ñi ñuy gas bàmmeel, ñu naan reen yi génn ci bàmmeel bu ko kenn jël, maanaam gàllaaj bi loolu lañ koy defee, reenu bàmmeel bu ne bu ñuy gas ak ñaari garab yu laalante ak benn seq tiir moom ngay soxla. Boo àggee li ngay jëndee ganaar bi moom ngay jëndee garab bi, boole koog li nga koy boole ak jat yi. Buñ la ko takkalee wallahi alazim ku la door du fanaan. Te li koy rey day jàpp biir bi, biir bi metti moom moo koy jàpp muy xalam. Da nga koy wër juróom-ñaari yoon, jël sa baaram bi am foo ko def ci moom, xooj ko ci ndox jox ko mu naan mu doogaa jóg, sinon day dee.
Allahu akbar.
Yooyu yëpp day faral di am. Am ci yoo xam si ne bu la nit jubee day xëm, ndax boobu la ñuy liggéey ci kii tur bi lay fàtte, unk unk, waaye unk bi boo koy rey genn bi du dagg, benn yoon nga koy dóor mu dee. Boo paree unk boobu moom la ñuy jël boole kook li ñu koy booleel jox la galaaj bi nga takku, moom ku la dóor day xam ci saasi. Boo gisee am na ci benn xeet damay bañ a tudd, boo gisee seen xuloo da ngay gis dañu xuloo rek, waaye kenn du njëkk a dóor. Man nañoo xuloo ba tegante dënd, mais doo gis ku njëkk a dóor. Pour lan? Parce que xam nañ la xew, xam nañ la xew.
Dëgg la. Waaw.
Am ci yeneen yoom si bu la nit dóoreet loxo bi day yàqu. Léegi yooyu dafa am ci lu nekk, dafa am ci luñ koy liggéeyee, maanaam day dépendre tamit ci luñ koy liggéey.
Dëgg la.
Mooy bi ñuy liggéey ci inna batsha rabbika la shadidun, Tey jii nii boo ko liggéeyee ci maanaam boo ko liggéeyee ba pare ak ni nga koy bindee def ci li nga ku la door day neewi. Day neewi di dem loxo bi. Moo tax gis nga nit jékki-jékki rek ñàkkub loxoom, fekk dafa dóor ku mu warul dóor.
Ndeysaan.
Man gis naa ci loolu koo xamante ni man nag xëy na man aw ma xolu di takkee, waaye man gis naa ku rey nit maanaam ci tul.
Ndeysaan.
Am si maanaam takk tul bi nit dóor ko, yàggul dara mu faatu.
Ndeysaan. Loolu doy na waar de, loolu doy na waar.
Waaye lu yéeme la, lu yéeme la, lu yéeme la.
Mu nekkoon lu am solo rek ci tul, donc mu yaatal ci leeral ci lu wér a wér. Ñu daal di dugg page, dugal page publicitaire, ñu ñëwaat rek ci li nga xam ne mooy tul ak takk téere, ñu dem ñëwaat. Waa kay, ñu daal di ñëwaat rek ci émission bi nga xam ne moom lañ leen di faral di defal saa su nekk rek, mooy Info Santé. Nee naa leen duñ ci dalal ku dul ko am xam-xam, duñ ci dalal cuune. Suñuy porte ubbeeku na pour képp koo xam ne wóolu na boppam rek. Ba tey ñuy wéyal li nga xam ne rek mooy listixaar yi fii ci biir Senewcom TV. Nee na leen numéro yooyu di affiché, bu ngeen ci woowee rek di ngeen jot suñuy ndaw. Bu ko defee rek ñu defal leen listixaar, c'est satisfait ou remboursé. Dañ leen koy wax à chaque fois, buñ leen gisul da leen di delloo seen xaalis, bu leen gisee xaalis bi daal di dellu. Yii sëriñ wóolu nañu seen bopp, yii sëriñ mën nañu seen bopp, ndax nee naa lii fii rek la am, satisfait ou remboursé. Senewcom rek la am ci biir listixaar. Ba tey rek ñuy wax ni garab yi aussi disponible na, garab yi nga xam ne rek yéen a gis ñu di ko def, ñu ci def ay publicité ak yi nga xam ne sax ñu ngi ci ginnaaw publicité yi, muy wàllum ngóora, waaye aussi muy wàllum siti, ndoxu siti ndooy am na fi, wàllum hémorroïde aussi am na fi. Lépp loo xam ne daal mi ngi dal doomu aadama bi, bu ngeen wootee buñ ko amee dinañ leen ne disponible na ci boutique bi, waaye bu amul it daan leen wax ni amul. Incha allah yàlla na ngeen fi fekk rek liy am. Ñu daal di ñëw rek, nee naa leen léegi ñëwoon nañu ci wàllum takk tëll ak tul ak yooyu, leeral ndooy yaatal ci wax ñaata façon tul moo am, waxit bi ñuy naan ak bi ñuy takk, yaatal na ci lu bare bare. Nee naa am na ci loo xam ne danaan fàng dàng dajj, mais am na ci loo xam ne day nekk ci biir du luy génn. Tey nag dañuy daal di ñëw rek ci daal di ñëw ci benn démonstration bu doy waar, parce que tey nag dañuy dajji paquetu lañset nii jox ko ndooy. Gis ngeen ko nii, man sax maa ngi dagg paquetu lañset, yéen a koy gis ni. Ndooy maa ngi dagg de, xaaral ma tegal la ko.
Bismillah. Waaw soxna Aïcha, lii maanaam du loo xamante ni dañ ciy def démonstration kese, parce que liñ ciy liggéey dafa bari. Dañ ciy liggéey wàllu tul. Ci liggéey wàllu tul am na ci tamit sëriñ su kàccoo soo xam si ni ci la ñuy defee nit loo xamante ni tey jii nii dootul mën dara ci awram, parce que li ngay tifli ci lancet pour dootul mën a dagg dara. Ñoom buñ ko defee ci góor tey jii nii dootul mën dara ci wàllu awraam ak yooyu. Waaye nag xam-xam moom boo ciy def lii kii da ciy def lee, ñun loolu ñaanuñu yàlla di ko def, waaye nag am na ci sëriñ su koy def.
Ndeysaan.
Mooy waral gis nga doomu aadama jug ci boppam baax, ndax bu demee ba baatin ngay gis muy um lanset ba lanset googu dootul mën a daggati, mën na um nit ba dootul jariñ dara ci àdduna.
Dëgg la.
Moo tax képp koo am si doomu aadama nga rek bay boobu ngay jug sa bopp di fagaru sa bopp, parce que damay wax ni yàlla suñ benn maam bu baax da ko daan wax suñ Seex naan loolu yàlla du ko seetaan rek seetaan na lu ko raw, parce que kuy yónni yonent bi seetaan ko bañ koy gaañ wala seetaan ko ci lu bari.
Wallaay. Waaw.
Tey jii nii benn ndóoy bi nga xamante ni tey jii defalu ko dara, wala benn sàmba bi nga xamante day fanaanee nelaw ba yeewu naan ah man kat du ma takk du ma naan, kooku war naa tiit ci boppam, parce que loo gis rek day ànd ak sababu.
Ndeysaan. Ndeysaan. Dëgg la.
Gis nga soxna Aïcha, li ma woon ci lanset bi tey jii nii am na ci loo ciy def tey boo ko sexoon sax sàqami du la dagg. Tey jii nii da ngay xool, bismillah, ñu dem ci ma woon la.
Aziz da koo sax. La.
La ilaha illallah.
Gis nga.
Lañset gi bindatu.
Gis nga.
Day bañ. Dafay bañ. Lii doy na waar de, macha Allah. Man lañset gi dama ko jàpp rek mu dagg ma. Wallaay.
Da lay dagg parce que tariwoo ci dara.
La ilaha illallah. Ndoye, lii doy na waar de.
Lu yéeme la. Tey jii nii boo ko doon def day am ci fetal.
Non.
Nit dina ko def ci fetal. Waaye nit dina ko def tamit ci nit.
Macha Allah.
Ba am na ci beneen boo xam si ne da nga koy jam mu génnee fii, yooyu yëpp day am. Boo xam si ne da nga koy dagg sa làmmiñ muy génn, mais doo yëg métit.
Ay da.
Moom si da ngay gis paaka bi da ngay dagg sa làmmiñ ngay dagg, mais doo yëg métit bi. Yow da ngay mel dañ lay ñiram tam. Yooyu yëpp day faral am. Moom laay faral di dégg benn kii, benn sëriñ ñu faroon ko ci sax tuddee changé turam, waaye lu am la. Bi muy wax naan damay defar di bi su ma neexee damay def nii, lu am la. Xëy na ni mu ko waxee nag moo kii man na gis moom bu ñu naan fi toog, waaye gis naa boo xamante ni tey li ngay tëj boo ko tëjee, boo tëjee nga gis ci, nga gis yàpp.
Macha Allah.
Lu am la. Waaye nag Sénégal moom loo fi wax rek na doon la. Man ñeme ma woon a wax laan set daañu ko sàqam te defuma ko, parce que nit la lay weddi léegi.
Wallaay dëgg la. Macha Allah, am na solo. Donc Ndoye, dañuy ñëw ba tey rek ci kaaraange, nga gën a faram-fàccee yaatal ci kaaraange.
Waa soxna Aïcha, kaaraange daanaka mooy lépp, parce que boo ko amul rek pour nga mën a am li nga bëgg day jafe, ndax boo ko amul bu la rab fexeelul nit fexeel la, bu la nit fexeelul it leneen fexeel la. Maanaam ñett yi rek lu ci ëpp ñooy gàllankoor nit: liggéey bu bon tey jii nii ak cat wala rab. Te yooyu yëpp boo amul kaaraange tey jii nii pour mu jaar ci yow day yomb. Daanaka dañ daal wax ni ku gëmul xarfa foofu, suñ benn maam baax moo ko daan wax, suñu fàllu, ku gëmul xarfa foofu xarfa foofu ne la foofu.
Ne la foofu.
Ne la foofu. Moo tax boo dee simple doomu aadama rek war nga mën di muslu comme suñ maam ñi dañ daan muslu. Suñ Tuubaa boo demee ci téere bu ñuy wax seen diiti, am na fu mu ciy muslu fi mu naan wakun mu'adalana min sharri zi hasadin ma sharri fami wa sharri ayni, ba kii bi jeex.
Ndeysaan.
Keneen ak keneen noonu. Yonent bi falaxeeg naa si wàccegul liggéey nañ ko mu jàpp ko. Bi falaxeeg naa si nag wàccee ci la doon muslu.
Dëgg la.
Moo tax déggaatuma fu ñu ko liggéeyaate.
Wallaay.
Waaw, moo tax sabablu dafa baax. Comme moom mi ñu yónni nga xamante ni Yàlla nee na ko wallahu yaxsimuka mina naas, moo daan fagaru, waxuma la ko xam si njariñoo dara Yàlla defaloo dara Yàlla.
Dafa baax. Macha Allah. Macha Allah. Donc fa fegoo gën faju.
Faju ngo faju.
Voilà, fegoo gën faju. Donc Ndoye daal di def preuve ndax wallaay azim dama jaaxle, lañ set bi mi ngi nii, xool leen ko. Mokk na rumbux de. La ci Yàlla sunu borom. Donc Ndoye, tul tey ku la woowoon ne la damaa bëgg ko ma defaral tul, danga koy laaj ban façon tul la bëgg, waaye yow tamit di nga ko proposer li nga xam ne mooy gën ci moom.
Waa dafa am, parce que bariyaa na ci tul yoo xam si ni surtout tul bi ñuy defar ci alxuraan am na lu muy àndal, waaye tamit day um, parce que nit ki loo boo koy defal it da nga ko wax li nekk ci moom. Beneen bi ci des ñu koy defar ci jaaro bi, boobu moom xëy na moo tane moom ci wàllu dalay aar ci wàllu tur, waaye tamit du la tëj. Mais bi ñuy defar ci ndomb bi moom mi ngi ci wàllu alxuraan, boobu moom dalay tëj, day ànd ak tey tëj.
Moom day tëje moom.
Donte bu fekkente mën na la bañ a tëj sax sa giir sa dund, waaye bis yu njëkk yi moom dalay tëj, dalay tëj. Am ci beneen bu ñuy def boo xam si dañ koy def ci wàllu fas, ci wàllu fas lañ koy def. Ñett yooyu yëpp dañ koy defar ci xeetu tul, muy bi nga xam si dañ koy defar ci jaaro bi, bi nga xam si dañ koy defar ci fas bi, ak bi nga xamante ni dañ koy defar ci lu ñuy takk. Ndax limal naa la xeetu tul yi ñu am, yi ñuy defar ci wala xad adalla minkum jibilan kasiran ak la xad jaakum, ak yi ñuy defar ci cox, yooyu yëpp day am.
Ndax Ndoye di nga defar garab goo xam ne dina dimbali nit ki ba li ñuy wax kurtu googu ngay wax, nit ñi gën ko xam ci korte, ndax anti korte am nga ko?
Waaw, lu am la. Ah, kurtu liggéey la rek, liggéey bu bon la, liggéey bu bon la bu nit di def jat ko mu doon lom si lu mel ne xeetu ngelaw la buy dugg nit ki di ko def.
Kurtu, voilà, waaw, koy sànni. Waaw.
Moo tax boo amee kaaraange rek tey jii nii kurtu du la mën a dugg. Gis nga nit day tëdd géntu guddi ñu koy door balu fetal.
Macha Allah.
Leewoon la balu fetal ni mu amee ci zahir noonu la amee ci baatin. Tey jii nii am na ci benn aaya bu ñuy wax wa maa ramaytu iz ramayta walakin laahu ramma. Am na ñoom si nuñ koy jàngee bu ñu egsee foofu am na nuñ koy waxee, am na lu ñu ciy wax. Tey jii nii boo ci liggéeyee nit ki day mel ni da nga koo dóor balu fetalu baatin. Bu tëddee guddi sax day gént ñu koy dóor balu fetal. Léegi bu xëyee gis nga foofu ko balu fetal bi dal, par exemple bu ko daloon ci loxo, da ngay gis loxo boobu day commencé am góom, góom boobu di neewi di dem, buy dee góom boobu moo koy rek.
Waaw. La ilaha illallah.
Am ci yeneen yoo xamante ni da ngay gis nit ki buñ ko koy def day gis lu mel ni dañ koy jàmp sa ci bopp.
Ndeysaan.
Fekk nit ki moom moo koy liggéey, nit ki moo ko liggéey ba pare def ko ci benn bopp ginaar, am pusa bu mu ci jam, jàng ci pusa bi dara jam ko ci. Nga gis day tëdd guddi génn ñu koy jam pusa, fekk loolu am la, mu jàppee ko ndeysaan lu dul dara. Fekk pusa buñ koy jam la réellement ci bopp. Pusa boobu moom moo koy jàpp ba tey ji nii day dof. Parce que tey bopp ginaar bu ko waa ji defee pare day am fu mu koy suul. Am ci yeneen yoom si da ngay gis nit ki bu ko defee ci àllooya xànjar la koy def. Ngay gis nit ki di gént naan man dama gént ci guddi ñu may baxal wala yu demee noonu.
Ndeysaan.
Fekk nit ki moo ko def li mu koy def. Am na ci benn xaatim bu ñuy def ci ahamun saxakuna xalaxun yasul, am ci da nga koy def nit ki pare toog di ko wér. Fii ak yaa ngi koy teg ci gaz boobu, nit ki day tàng, bu ko teggul day dee ci saa si, parce que day dem ba dootul attan tàngaay bi.
Ndeysaan. Tàngaay bi.
Am ci yeneen yoo xam si nit ki da koy def di ko suul ci bàmmeel. Bari na tamit nit lu muy tëdd guddi di gént mel ni ku nekk ci jaww ji di naaw.
Ndeysaan.
Dama koy faral di wax lu bari, loolu ñaari rek moo koy def. Kenn ki am si bu sa tabixa nekkul ngelaw, booy tëdd di gént guddi, xamal ni di tëdd gént guddi di naaw, lépp du yëkkatiku. Am na ñoom dañ koy def ñun la yëkkatiku la, yenn saa yi mu doon yëkkatiku, waaye yenn saa yi tamit day doon nit liggéey bu mu la liggéey takk ko ci garab, nga xam si ni kooku sa xel du toog, sa dara du toog. Am ci ñoo xam si sax dañuy dem rek, bu la liggéey ba jàppee da ngay dem, da ngay dem.
Ndeysaan.
Am ci yoo xam si ni tamit dañ koy takk ci lu mel ni maanaam picc wala pitax muy naaw di dem. Fii ak mu ngi naaw nit ki day dem. Léegi nag boroom day tëdd di gént guddi rek, fu ñu naan maa ngi naaw wala dama gént nekk ci air. Bu demee nag ci sëriñ boo xam si ni na ma yàlla baak yow, danaa ko ah yow kon loolu yëkkati ko la, fekk du yëkkati ko, ndeysaan ña ngi koy liggéey.
Ndeysaan.
Bu tabi xam doonul ngelaw, xamal ni ña ngi koy liggéey di ko def lu bon. Moo tax yooyu liggéey yëpp pour nga mën cee mucc da ngay aaw.
Macha.
Dinaa ci wax benn tur yàlla boo xamante ni bu ci gaaw la. Benn tur yàlla bu ñuy wax maani. Boo xoolee maani adat bi mi ngi doon 161.
Yaa maanixu.
Maanihu, maanihu, yaa maanihu. Boo xoolee ndax miim gi 40 la, alif gi 1 la, nuun gi 50 la, boo xoolee ayun gi 70 la. Boo xoolee day doon 161. Moom nga koy wird suba ak ngoon. Am na ci ñu koy def tamit basmala adadu maanihu, moom baax na ci wàllu kaaraange. Waaye tamit boo bëggee tey jii nii ku la liggéey mu dellu ci moom, da ngay boole maanixu boobu ak muntaqim, yaa maanixu yaa muntaqim, nga koy werd 161. Lu la nit def musiba dal ko.
Ah, boobu de baax na Ndoye.
Boo ko mënul tamit tey jii nii mën nga bind lu ñuy wax tabbat yadaa, moom ngay bind. Am na loo koy booleel benn aaya bu ñuy wax inna batsha rabbika la shadidu, moom nga koy booleel ci biir aaya nga koy dugal. Am na lim boo koy bind boole kook tey jii nii xasu xay, xasu xay nga koy booleel ak tey jii nii suufu bàmmeel. Suufu bàmmeel moom tamit nag du mën a boo koy sangoo xëy na dina la um bi si njëkk yi, waaye pour nit def la dara mu jàpp dina jafe. Nit du la def mu jàpp.
Tarkal la boobu moom baax na.
Am na ñu koy liggéey tamit ci xalanku mbaam, xalanku mbaam nga xam si ni tey jii nii da ngay të comme mbaam. Am na tamit ñu koy wird comme tey jii nii boo bañee ci journée bi nit jàpp la ci wàllu liggéey, bu jant bi génn da ngay fexe ba kii ko nga ni bismillahi të rahmaani të rahim të bismillahi të naa ko jantu yàlla bi të. Waaw, boo ko defee tey bu suba gaat da nga koy defaat. Loolu lu ñuy xëy di def la bis bu nekk. Moo tax wàllu kaaraange bari na ci yuñ koy defee. Am na ci beneen boo xam si ne da nga koy def tey jii nii ci reenu faftan. Comme tey bu nit gaañoo mu doon ko am si koo xam la ngeen bokk koñ, da ngay dem ba ci benn reenu faftan nga gas ko.
Paftan.
Comme ki gaañu bu fekkee daam la tudd, ngeen ko bismillahi jëndee naa la daam mee tëdd ci bàmmeel bi, tëdd ci jàkka jee ñu koy waaj a robi. Tey jii nii reen bi di nga ci def galañ yoo xam si ni ku la liggéey day dee, day fekk daam moomu dee. Wallahi alazim, dañ koy def ci faftan. Am na ci beneen garab buñ koy def boo xamante ni tey jii nii bu la nit ki liggéeyee day neewi ba dee. Am ci beneen boo xam si ni dañ koy liggéey ci wàllu signal. Tey jii nii signal nga koy liggéey, da ngay gis nit ki bu la liggéey day tàbb ba dee.
Suñu yem.
Waaw, ci deru signal lañ koy liggéeyee ak ki ñu koy booleel, waaw liggéeyu jinne la. Tey jii nii boo ko defee ba sangoo ko, bu la nit ki liggéeyee da ngay gis ay taab di génn ci moom bopp ba day mujj dee.
Ndeysaan.
Yooyu yëpp day faral di am, waaye nag wàññiwul dara. Am na ci yeneen yoo xam si ne dañ koy liggéey ci alam tara kay fan la rabbuka, am na noo koy bindee ak seetu boo xam si ne da nga koo for mu jaaxaan nga boole ko moom. Tey jii nii boo ko takkee nit ki lu mu la def day dellu ci moom, day mel ni ko seetu boppam rek, boppam lay gisaat. Yooyu yëpp day am.
Waaw.
Moo tax doomu aadama moom kaaraange lu am la, lu am la.
Ndoye nag tarkal la, mais dañuy ñëw ci dëddale. Ndoye, dëddale dafa metti, dafa garaaw.
Waa dëddale lu am la.
Waaw.
Te it
Waaw, dafa am ñoo xam ne dangay jëg sax dëddale la sa yaay wala sa borom kër wala sa xarit, dëddale carrément.
lu am la, lu am la. Xëy na maanaam day faral di am parce que damay faral di wax ni boroom xam-xam bu maanaam bu xolam rafetul xàmmewu ma ko nitu guddi, parce que nitu guddi ki xam-xam bu bon la di ko utiliser, la yor di ko utiliser.
Voilà. Ndeysaan. Waaw.
Boroom xam-xam bu soxor bet xam-xam la yor di ko utiliser. Moo tax boroom xam-xam bu bon baaxul, parce que da ngay gis xeetu dëddale yoo xam te ñun bu ñu xoolee rek boo gisee ni ñuy réagir yow da ngay xam Kii xeetu dëddale bi ñu leen def ni ñu ko defee, ndax am na ci benn xeetu dëddale boo xamante ni dañ koy def, ñu koy def ci wa bada baynanaa wa baynakum al-adaawatu wal bagdaa.
Waaw, ñoo yem àtte. Ndeysaan.
Léegi tey jii nii da ngay gis nit ki bu ko liggéeyee ba pare da koy taal safara. Am na ñaari der mbaay muy mu koy booleel, waaye yooyu doo ko tudd parce que ku bon mën na dem di ko def ak yooyu.
Waaw.
Dañ koy lakk, da ngay gis bu koy lakk li muy wax, da ngay gis ñaar ñooñu noonu buñ jegantee day mel ni safara lañ taal seen diggante.
Laa ilaaha illallaah.
Bu ñoom ñaar buñ jegewantewul jàmm mën na am, waaye buñ jegantee da ngay gis ñu commencé. Am ci beneen boo xam si ne tey jii nii dañ koy def ci gannaaw àllu mbaam, nefere mbaam. Tey jii nii nit ki da ko ciy def taal ko, nga gis jëkkër ji jabar ji day mel ni ay nefere la koy xëy. Yooyu yëpp day faral di am. Am ci yoo xam si ne xeetu naawtal lay doon, maanaam tey ci xel mi du nekk ci moom, day mel ni xel mi lañ naawtal ci moom.
Ndeysaan.
Parce que damay faral di wax ni doomu aadama boo ko xoolee bàyyi ñëpp takk ko, kooku bëgg nga ko. Bu jékki-jékkee rek ay problème di am seen diggante rek, xamal ni am na ko fa jaar.
Ndeysaan.
Waaye nag buñ fàtte ni dëddale ni ko nit di defee noonu la ko seytaane yi di defee tamit, parce que seytaane maanaam armée ñi mu ci gën a fonk, ñi mu ci gën a fonk bokk na ci ñaam seen bu ñëwee dañ naan ko dëddale naa diw ki, kooku lay fonk taf ko ci yaramam ni ko yow kat def nga liggéey bu baax.
Ndeysaan.
Moo tax diggante dañ koy aar. Doomu aadama diggante sa diggante ki ngay nekkal da nga koy aar. Loolu nag dinaa ci joxe benn tegtal boo xamante ni tey jii nii bu ko nit ki defee Yàlla dina ko dimbali ba ki muy àndal maanaam kenn du leen mën a tàqale. Yow mi nga xamante ni maanaam da ngay faral di am relation mu yàqu wala ñu lay dëddaleeg ki ngay àndal, tey jii nii da ngay bind ayatul kursi yu nga tijji miim yëpp yaatal ko, nga dugal ci seeni tur yéen ñaar. Boo paree nga wut ginaar ku weex, ñaari ginaar yu weex, nga rey ginaar yi saraxe ko, benn ndab nga koy def nag. Bu sarax bi jàllee da ngay jël bopp yooyu ak yax yi nga boole kook ayatul kursi yooyu. Léegi boo paree da ngay dem fu sedd nga gas ko fa suul ko fa, ñaan ci Yàlla, Yàlla boole seeni xol defal leen jàmm. Bu dee bi nga xamante ni tamit dañ koo def ci safara, boobu moom dinañ ko def ci ndox, parce que sarax rek nit dina ci dindi liggéey.
Ndeysaan.
Ndax waaye nag day dépendre, foog loolu moom foog nga dem sëriñ xoolal la ni la ci safara lañ ko def, nga doogaa mën a jënd ndox bi.
Wala ci
Ndox moomu am na ci nombre de sachet boo ciy jënd, wér di ci kullamaa awqadu naaran lil harbi atfahu llahu. Boo paree ak rakkaay yi muy àndal ak yooyu naafile yi muy àndal, boo paree nga def, day mel ni safara soos doon tàkk seen diggante dañ ciy xëpp ndox.
Ndeysaan.
Beneen bi ci des tamit dañ koy dindi ci saabu, dañ koy dindi ci saabu. Saabu boobu tamit day am loo ciy jàng, boo ko jàngee pare saraxe ko, mooy bi ñuy def tey jii nii ci nefere mbaam yooyu, boobu dañ koy dindi ci loolu, dañ koy dindi ci loolu.
Ndeysaan.
Waaye foog nga xoolal ko pare mën a xam kii xeetu liggéey bi ñu ko def.
Lan la.
Lu ci bari nag nit ñi dañ koy def ci xaaruta wa maaruta, ñaar yooyu nit ñi bari na dëddale yuñ ciy faral def. Lu demee ni ki tamit la yastaxlifannahum, am na nu ko nit kiy bindee tey jii nii dañ ci nit ci dañ ciy dëddale. Waaye yooyu yëpp boo xoolee di nga mën a xam kii nii lañ ko dëddale, fii lañ ko suul. Yooyu yëpp day faral di am. Gis nga dëddale soxna Aïcha, maanaam yamul rek ci dëddale ñaari nit ñi bëggante wala kii. Am na fu dëddale baaxee, parce que tey jii nii kii naan sàngara nga dëddale kook sàngara baax na, ba tey dëddale la.
Waaw.
Yooyu yëpp day faral di am. Waaye fi mu bonee daal mooy di ko def ci lu bon, ci lu bon, ndax dëddale yaay ak doom, dëddale doom ak baay, surtout boobu, parce que ñun liñ ciy gis yu ci bari loolu, dëddale doom ak baay, nga xam si moom moo waroon donn baayam, nga fexe ba tey jii nii baayam tàqalikook moom, yooyu yëpp day faral di am.
Ndeysaan. Waaw. Wallaay. Wala jëkkër ak jabar sax.
Am na ci ñoom si nag dañ leen di dëddaleeg alal, maanaam ba seen tey jii nii pour ñu jot dara day jafe.
Ndeysaan.
Yooyu yëpp day faral di am, day faral di am.
Doy na waar. Macha Allah, am na solo. Ndoye, ana lan ngay tëjee?
Waa xanaa di ziar rek, di wax ni tamit nit ñi ñu maanaam sama mbokk sëñ yi sax laay wax, ñu gën a jàppalewaat nit ñi, ndax daf ci bari loo xam si boo ko xamul pour nax la ci day yomb.
Day yomb.
Ndax sénégalais moom jàpp na ne képp ko sol bu mu rëy sax sëriñ bi. Man loolooy waral may wax ni man li may wax sama benn xarit bu ñuy wax Mohamed, dama naan ko man du ma saaf sama bopp, du ma nangu ni man wóor na ma wóor Yàlla ni man Yàlla def na ci man dara pare may saaf sama bopp pour wuti client. Li may sol moom lay sol, man tuset sax su ma ko bëggee sol dama koy sol. Yenn saa yi nit ñëw ci kër, ñëw kër ga gis ma ni ya kii mooy sëñ Modou, pour lan? Parce que du ma ko ñotti, du ma ñotti yenn. Moo tax sëriñ si nañ gën a dimbali nit ñi. Sol mbubb mu rëy rek taxul a nekkub sëriñ, mën a wax rek taxul a nekkub sëriñ.
Ndeysaan.
Sëriñ dafa doon loo xam si ni benn dana ànd ak may nga demaat gëstu teg ci, parce que baatin moom may moo ciy jiitu.
Macha Allah.
Bu la Yàlla mayee di nga ànd ak ay ruuxaan yoo mën a kii, di nga ànd ak leneen ak leneen loo xam si ni di nga ci mën a dimbali nit ñi. Moo tax nit ñi nañ gën a xippi.
Ndeysaan.
Te it sëriñ si ñu gën a jàppale doomu aadama yi, ndax man néew na kuy ñëw ci man te dooni ma wër naa ba sonn. Kon nañ gën a jàppale waat nit ñi, di wax wasalaatu wasalaam ala rasulillahi. Jërë ngeen jëf.
Macha Allah, am na solo ci biir Info Santé. Ñu daal di dalaloon rek Ndoye borom jinne yi. Ñuy jaajëfal ñëpp rek, di leen jox rendez-vous très prochainement, incha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.